Gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeeyi.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Dal leen ak jàmm mbokkee ndox nitu luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 2 février 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Dalal jàmm.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, ah, rawatina mbokk internet Lutte TV rek. Ni nga ko waxee, tey nekk mercredi 2 février 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee dañ koy daal di ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo di journalu suñu làmb. Ci xëtam yu njëkk ya mu daal di fësal combat de revanche wala de confirmation rek bi war a dox ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Aliou Gueye nekk manageru B52 de Mbour bi daal di ci yëkkati ay kàddu.
Aliou Gueye bi nga xamante ni tey jamono ji moom moo yore licence bu Bombardier, moom mooy négocier ay combat am. Soxna Amina Ndiaye, moom la journal bu sunu lamb xëy dalal rek, muy wax nag seex wala mu seq ak moom rek, soxna Amina, waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu boo xamante ne nii tey mu ngi ci biir journal bi. Mu mel ne Aline Gueye moom ñëw na tamit ci li nga xamante ni rek mooy Bombardier, ci li ko dese ci carrière am. Jàpp na ne jamono ji moom dina métti lool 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 pour nit daan ki nga xamante ni tey moo di Bombardier, rawatina nag maanaam daanoon ko ba pare bëgg ko daanaat.
Waaw, ci li mu firndeel ci ay kàddoom mooy que ni daan Bombardier rek sens la wala da nga ko rëcc, waaye boo ko bëggee daan daanaat ko, jàppal ni di nga daj lu metti.
Waaw, di nga daj lu métti, te jamono ji moom gis na ne Bombardier moom am na maturité bu ne ci moom, am na tamit ouverture d'esprit boobu boo xamante ni tey gis na ko si moom, moo tax fi mu toll moom xelam dal na en tant que manager am.
Nee na tamit kii nii di Balla Gaye 2 mënoon na nekk favori lool ci kanam Bombardier.
Waaw, mu ngi wax nag, nee na comment Balla Gaye 2 pouvait être favori devant Bombardier. Wax na ko, waaye nag dafa mel ni andi na si tamit ay leeral yoo xamante ni tey mu ngi ci biir journal bu sunu lamb.
Nee na tamit musul woon a xam ne Max Margan dafa intéressé woon pour nekk manager B52 bi.
Waaw, parce que moom Max Mbergane moo njëkkoon nekk manager B52, waaye bi après la jël licence bi jox ko frère Bombardier boobu noonu, feu Pape Dia, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm. Mais nag bi mu diggadoo àdduna, moom Aline Gueye nee na comme dañ ko proposé woon rek mu accepté ko, te fekk tamit bëggoon na ko, waaye nee na mosul xam ne Max Mbergane bëggoon naa nekkaat li nga xamante ni tey moo di manageru Bombardier.
Nee na yéen mënul gis tamit bu lu toll ni nekk manager Bombardier, loolu liggéey bu yaatu la laaj.
Waaw, liggéey bu yaatu la laaj, parce que Bombardier moom ku ko am xam ne mbër bu mag la, du mbër bu ndaw, soxna Amina Ndiaye. Mais ku bëgg a nekk manager am rek, yaakaar naa ne yéen bi dina diis. Mais nag manager moom, yaakaar naa ne soxna Amina Ndiaye moo gën a métti, parce que tey tu dois défendre les intérêts de ton lutteur. Kon yaakaar naa ne daal, waaw, liggéey la daal boo xamante ni tey liggéey bu mucc ayib la laaj.
Ak lu mënti am, nee na kii nii di Eumeu Sène moo leen daanoon, donc dañ koy daal di bàyyeek favori bi ba jour combat bi.
Dañ koy bàyyeek favori bi ba jour combat bi, loolu waxi Aline Gueye la. Waaye nag li leer ba leer mooy ko ne combat boobu moom, soxna Amina Ndiaye, dina métti, ah, dina neex, te am ñu ngi ci xaarandi tamit maanaam te spectacle mooy maanaam ñaari mbër yi def feu flamme.
Nee na ci la mu daaneelee, Bombardier mi ngi visé kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëri combat royal bi, soit Modou Lo, soit Ama Baldé.
Soit Modou Lo, soit Ama Baldé, fa la nekk daal, day pare rek conkan di leen xaar. Modou Lo bu fekkee ne yàlla dafa def mu daan, mu may ko revanche am. Ama Baldé bu daanee tamit, pourquoi pas ñoom ñaar ñu laale. Waaye daal Bombardier daal, ñaar ñooñu daal fi mu toll nii fa la samp ba jënam wala fa la samp ndënam di leen xaar.
Dafa mel ni dafa bëgg a nekkaat roi des arènes laataa muy tàggoo de.
Waaw, loolu lay bëgg-bëggam, nekk troisième, nekk trois fois roi des arènes. Loolu xam naa ne soxna Amina Ndiaye du yomb, waaye ay bëgg-bëggi Bombardier la.
Noonu la demee. Ba tey ci biir journal suñu làmb, buñ ci daal di desandee ak yéen lekk, mbër bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon gën a xam ci turu Jagaar, mu nekk ci diwaanu États-Unis d'Amérique, jamono ji nag yoon moo ngi koy topp te mi ngi risqué lu toll ci 20 ans de prison.
Waaw, Jaguar lañ koy wax, soxna Amina Ndiaye, 20 ans de prison loolu lay risqué fële ca diwaanu États-Unis. Ñu koy jiiñ nag pédophilie ak agression sexuelle. Mu nekk nag loo xamante ni te soxna Amina Ndiaye ak accusation yu métti la, accusation yu diis la tamit, accusation yu garaaw. Ak ku xam États-Unis xam ne pays de droit la, pays boo xamante ni tey duñu fooyee li nga xamante ni tey moo di loi. Kon nag lu si waay mën rek na ko si def, ku ko mën a ñaanal sax ñaanal ko, parce que gémmiñ gu barke kenn xamu ko. Waaye daal en tout cas métti na te doy na waar lool lool lool.
Brise de Mer moom ak Albouri, samedi bi incha Allah la ñu war a jogante. Albouri gagné poursuivre li nga xamante ni moom moo di yoonam.
Waaw, pour poursuivre li nga xamante ni moo di yoonam mooy Albouri, soxna Amina Ndiaye, bu Tëngéej, mu war a nekk nag combat bu neex moom ak Brise de Mer bu Grand Médine. Loolu nag soxna Amina Ndiaye, samedi bii la incha Allahu rabi.
Bulldozer, est-ce que dina ko yomb mu daal di daan Caatu Yaraax?
Waaw, est-ce que dina yomb mu daan Caatu Yaraax? Bulldozer jël nañ ko interview barki dem, xam naa ne ko gars yi xaarandi. Nee na nag Sénégal yëpp dañ jël favori bi jox ko Caatu Yaraax, waaye nee na dina wone ne moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, te bu jour ba dina ko daan jële bu nit ñi di waxtaanee.
Dunkan contre Pape Diouf 2, nit ku ñuul contre nit ku weex, ñoom ñaar ñoo war a bëre. Waaye nag adversaire am bii nii di Pape Diouf nee na amul ci moom benn information.
Waaw, nee na amul ci moom benn information parce que xamu ko, mosu ko gis. Tëgg nañ seen combat daal, mu bëgg a bëreek moom. Big Pato moo fa jaar nag, mu war a nekk nag journée bu neex a neex a neex.
Waaye di bëree koo xamul, loolu du erreur.
Waaw, sport la rek, xam nga sport moom moo demee noonu, donte nit mën nga ko xam sax te am loo dul xam ci moom, waaye lamb la rek, sport de combat moom, soxna Amina Ndiaye, moo demee noonu. Risque neen la, moo tax da ngay préparer rek, préparer tamit sur tous les plans.
Ba nuñ koy waxee, yaawu jàll bis bu gëmmee ba ñu ko Bombardier ngay bëreel, bésu laa mujj dootu ko defati. Kaw Gourdin ak ki nga xamante ni moom moo di Ronaldinho le 27 20 mars incha Allah, Jamaïcain le jeune promoteur daal di koy tëgg.
Waaw, moo ko tëgg, mu war a nekk nag combat bu neex, soxna Amina Ndiaye, combat fële nag, parce que ñaari mbër yi moom, soxna Amina Ndiaye, ñaari bërikat lañ boole, ñaari champion, ñaari ndaanaan. Yaakaar naa ne moom ku si nekk si victoire nga jógee, kon combat boobu noonu du mën a yomb.
Titi mi nga xamante ni moom nag nee nañ ci benn goyam da cee woon ki woy ki nga xamante ni moom moo di Duncan Johnson, dafa mel ne ah waa jooju siw na de.
Waa ji, waaw, doon kan daf fi door a ñëw rek, ñu ñi ñaa ngi sax naan Big Pato numéro 2 la tudd, soxna Amina Ndiaye. Waaye daal nee nañ ne Titi wéy ne ko si li nga xamante ne moo di face à face bi ñu doon amal, wala ci benn vidéo boo xamante ni tey moom Titi gis nañ ko si moom ak Big Pato.
Out depuis 2 ans gisuñu ko woon. Lay gote nag daal dinay déballe ñëw di dut baaraam Zarko, Tidiane Faye, Tonnerre.
Waaw, moom laay goote nekk rakk ci Modou Anta bu Thiès. Jamono ji nag 2 at ak nii gisuñu ko, muy bëgg muy ay bëgg-bëggam nag mooy maanaam bëre, mais jàpp na ne Zarko, Tidiane Faye ak Tonnerre moom dañ nekk rek mbër yoo xamante ni tey dañ koy daw, ñemewu ñëw bëre ak moom.
Reculer pour mieux sauter boobee nag Eumeu Sène daal dina koy jig lool, ndax nee nañ jamono ji il pète la forme.
Waaw, jamono ji moom ñi ñaa ngi gis ay vidéo, mu ngi mel ni nag mu ngi entraîné di waajal combat ak Bombardier. Yaakaar naa ne nag entraînement kese moo ko war, parce que Bombardier moom, soxna Amina Ndiaye, tëdd di nelaw daanu ko.
Palla Diop et Reug Reug, une fidélité de longue date la ñu wax, seen ànd bu yàgg.
Waaw, seen ànd bu yàgg la ñu naan, ànd bu yàgg bi dëgg la, waaye dafa mel ni seen ànd ñoom ñaar tamit dëgg la, moo tax journal bi fësal ko waxtaan si. Mu mel nag Palla ak Reug Reug moom li ñuy wax rek nee nañ la daal.
Démb la tey.
Waaw, démb la tey soog a ñëw.
Noonu la ñuy jaaree nag daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di journal Record, mu daal di xëy di fësal ki nga xamante ni moom moo di Gaston Mbengue. Nee nañu nag réunion bu CNG bi yàggoon na lool, tàngoon na lool, waaye résultat amee na fa.
Waaye tàngoon na loolu, jàpp nañ sax ne ba dem ne ay kurpeñ naroon nañ faa jib, parce que jàpp na ne ay xasante am na fa, ay saagante, ay kàddu ñaaw am na fa si diggante Gaston Mbengue ak ki nga xamante ni rek, Soxna Amina Ndiaye, moom moo nekk Abdou Aziz Gueye, mu nekk quatrième vice président chargé des finances. Mu mel ni nag te Aziz Gueye li ko métti woon mooy maanaam tey kàddu yi Gaston jëloon jëmale ko si ki nga xamante ni rek, Soxna Amina Ndiaye, mooy Thiam CNG, si face à face bi amoon diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Mu mel nag moom looloo ko métti ba ñoom ñaar daal ñu waxante fa kàddu yoo xamante ni tey ñi ñee dugg seen diggante sax, waaye kon ñu laale.
Recul am na bu baax a baax, ndax CNG teggi na tànkam ci yenn décision yi mu jëloon.
Waaw, teg na tànkam si yenn décision yi mu jëloon. Ñetti bouteilles yi nga wax yi mu waxoon ne moom lay maye si biir géew bi, yokk na ko def ko 10 bouteilles. May na leen tamit, yokk na tamit temps bi, léegi dina leen may 20 minutes si biir géew bi pour ñu mën a waajal, parce que mbëri moom même boo leen ma boo ko wàññiwutoon tamit, li leen sëriñ yi wax la ñuy def, parce que dañuy dem ba tollu foo xamante ni tey mystique bi la ñuy gën a gëm, li leen sëriñ yi digtal la ñuy gën a gëm ko li nga xamante ni tey mooy règlement bi fi CNG teg. Waaye yaakaar naa nii moom dina xaw a tane.
Sanction financière yi tamit dafa mel ni 25% la ñu wax.
Waaw, sanction financière tamit 25% la ñu wax. Dafa mel ni daal tey am na daal yu bëree bëree bëri yoo xamante ni daal wax nañ ci, mu mel ni daal def nañ recul daal si décision yu bëri yoo xamante ni tey jël nañ ko. Waaye dafa mel ni tamit manager yi tamit maanaam tey demandé nañ li nga xamante ni rek mooy maanaam tey Bira Sène pour ñu revoir li nga xamante ni rek moo di si mesures yi ñu jëloon.
Actu de lamb, ki nga xamante ni moom moo di Assane Ndiaye daal dina décroché combat ci diggante Youssou Ndour ay ak Mbaye Diouf.
Waaw, Youssou Ndour la bu école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ni tey si defet la jógee, Thiatou Yoff moo ko mujjee daan. Moom la nag ak Mbaye Diouf, Mbaye Diouf bu Bawol. Loolu nag yaakaar naa ne combat xale ak mag la, waaye combat de relance lay doon rek pour Youssou Ndour, waaye combat de tamit déclenchement tamit pour Mbaye Diouf.
Diggante Mbagnick ak Kayre Ardo moom tamit daal dinañ koy jàpp le 9 mars incha Allah.
Waaw, diggante Mbagnick Kayre ak Ardo la. Dafa mel ni combat boobu nag dañ ko jàpp le 9 mars incha Allahu rabbi. Mu war a nekk nag combat xale, waaye combat bu neex, ñaari naataango, soxna Amina.
Réunion CNG bi gis nañu promoteur yu bari dañ faa teewul woon.
Waaw, promoteur yu bëri ñëwuñu woon ci boobu la réunion. Xam naa nag ni ñu ko waxee la rek, des fois moom promoteur yi ñu si bëri, ba si yenn acteur làmb sax dañu naan CNG moom même boo demee seen réunion tamit li ñuy décider moom la ñuy décider, mënoo si dara. Moo tax duñ tegg tànk, moo tax ñenn ñi duñu sawar di bàyyi seen yitte, di bàyyi seen activité, di dem ci teew si genre réunion yooyu.
Ñu daal di koy tàggatoowee ak open press Albouri bi, nee nañu mercredi bii la incha Allah rabbi.
Waaw, mercredi lañ jàpp ne moom la Albouri war def open press fële ca Tëngéej incha Allahu rabbi. Dafa mel ni soxna Amina Ndiaye ah moom tamit, waaw, comme moom ak Brise de Mer la, moo tax mu bëgg def open press rek foofu sa diwaanu Tëngéej. Ngañ loo sax démb ñu ngi si waxtaan ah baro la barki démb borom Nimzaar boutique mu si naan xanaa di nga ñëw ci open press bi.
Noonu la demee. Kon Boucar, dafa mel ni nag ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Fii la ñu fas yéene yem ak yéen internet Lutte TV yi. Jaajëfal leen, jox leen dig daje, jaajëfal la Boucar.
Waaw, di jaajëfalaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal jàmm, soxna Amina Ndiaye, di naan di encouragé nag gaynde yi, naan di leen naan bon courage, affaire yi moom méttiwul, nañ góorgóorlu rek, def jom fu la fayda, andi ndam li.
Ba beneen yoon incha Allah, jërë
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeeyi.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.